Borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe, mbokki murid yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, root naa dëkk bu tedd bi Touba. Xala saxallahu taala min kulli makruhin maxuufin. Maanaam bërëb bi moom xam naa maa ngi koy wax, waaye nag nit ñi léegi miinal nañ ko seen bopp. Buñ ko gisee rek xam nañ bërëb bi mooy fan ak lu waral jotaay bi, jotaay alxuraan, jotaay xasida. Waaye ñuy siyaare Sëriñ Maxtaar Njaga Mbeng si karkatu ëxlu xasida ak alxuraan Touba fii ci dëkk bu tedd bi. Ñu war koo sargal ajuma bii di ñëw ci jullikaay it bi diggante takkusaan timis. Ñu ngi koy fàttali mbokki taalibe yëpp, Sëriñ Njaga Mbeng ëxlu xasida zikrullah. Waaw, macha Allah, gis ngeen ko nii la koy doxalee ci bépp bis. Waaye nag gis ngeen mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci weeru gàmmu gi. Lu mel nii nag war naa am, waaye nag day war a dolleeku ci gàmmu gi, ndax su dafa wax ni ci xas dem googu muy wax ni shahru ramadaana sirriya rabbil awali liya, shahru ramadaana sirri rabbiul awali liya. Nee na weeru koor mooy sama mbóot, waaye nag weeru gàmm moom ñeel na ma, weeru gàmm ñeel na ma. Kon fu ñuy defal Sëñ Tuubaa lu baax ba weeru gàmm ñëw, war nañoo xam ne dëkk bi war naa gën a saf sàpp lool ci alxuraan ak xasida ak lépp lu baax moo waral lii. Loolu nag kon maam dañ ci sant Yàlla suñu ba mu baax, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni maanaam soo rabbi hadal sawaayida liya wali rabbi liya wa rabbi liya kaana shahida. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaw, nee na soo rabbi hadat sawaayida liya wa rabbi liya kaana shahida. Kon loolu moom firndewu na weer yëpp ay sant Sëñ Tuubaa ak di ko bégee ak di ko seere ci doon Abdullahi ak Xaadimu Rasuul gi mu doon. Kon nag loolu moom damaa bëgg àdduna bi yëpp xam nañ ko sax, waaye dañ ni maanaam zikr tanfa'ul mu'miniina, fàttali day jëriñ murit, day jëriñ jullit. Kon mi ngi nii. Kon Sëñ Tuubaa yi mu defal suñu borom ba mu koy def, maanaam def na ci fullaam ak faydaam lépp, waaye nag sunu borom bi ñu koy fay moom it maam def na ci li mu war a def lépp, fay na ko ba ni ñuy wax naan ba wis ko. Kon nag mbokki taal mi ngi noonu, yàlla nañ ci yàgg ànd barke borom tax xasida yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum.